Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, aman mbégte lool di kàtte yéen ci xibaaru météo yi. Fi ñu tàmbalee ci wàllu géej gi, ay artu yoo xam ne ci wàllu ngelaw li ak gannax, ngelaw loo xam mën naa dem ba ci 40 kilomètres ak par waxtu ci côte sénégalaise bi yépp, ak beneen gannax boo xam dina tàmbali ci côte sénégalaise bi, mën na dem ba ci 2 mètre ak genn wàll. Loolu nañ ko commencé am samedi ci bëccëg 3 heures ba dimanche 21 août ci midi. Donc nañu bàyyi xel bu baax ci xibaaru météo yi bala ñuy dem géej. Ñu xool nataal niir ci Afrique sowu jant nu muy tëddee. Daanaka boo leen xoolee tey jii, asamaan si bëri na ay niir, bëri na guusaay bu doy ci goxaan yépp. Daanaka Sénégal gi yépp am na guusaay bu doy. Ngelaw yoo xam ne dina jóge ci géej gi, loolu daanaka wàññeeku na. Guusaay bi jógee ci côté Mali ak côté Guinée dina mën a laal réew mi, indi ay nuages yu takku yoo xam mën naa indi taw. Ba tax ni tey ji ci guddi jëm ci ëllëg, ñu xool nu muy demee ci wàllu taw bi. Daanaka ñu ngi séntu ay taw ci gox-goxaan yu bari Sénégal gi yépp, ci bët saalum réew mi, digg réew mi, ko bët gànnaar réew mi, penku réew mi, foofu yépp ñu ngi fay xaar ay taw, taw yoo xam ne na commencé noonu na ci ngoon, mën a dem ba ci guddi gi fanaan daal di ay par yenn saa mu nekk ay taw yoo xam ne am ay doole ci yenn gox-goxaan yi. Par yenn saa itam taw yi du am ay doole noonu, mais du maase bu baax ci réew mi. Côté Ndakaaru nag nañ fa xaar ay taw tey ji ci ngoon jëm ci ëllëg, mu mën a fanaan. Loolu nag na wàññi tàngoor bi, parce que tàngooru Ndakaaru na am 20 degré 5, daanaka sax taxul mu feex bu baax. Côté Casamance moo gën a feex, na am 20 degré ak 3. Bu ñu dem ba ci penku réew mi, diggante Matam ak Bakel, foofu na am 20 degré ak 4 ak ay taw yoo xam ne nañ ko fa xaar. Côté Kédougou mooy xaw a tane tuuti, parce que na am 20 degré ak 3, 20 degré 4 ñu am ko Tambacounda. Ci bët Saalum bi, bët gànnaar bi tamit, diggante Podor, Matam ba côté Saint-Louis, foofu tam nañ fa xaar ay taw. Bu ñu xoolee ci samedi ba ci bëccëg bi, ñu xool taw yi nu muy tëddee. Daanaka nag am tekkaaral tuuti ci bët gànnaaru réew mi, diggante Matam, Podor ba côté Ndar, ak asamaan soo xam dina fenk bu baax ak ay jant. Nag asamaan si nag, taw yi nga xam dafa des ba tey na indi ay niir, niir yu takku diggante Linguère ak Louga, ak ay taw yoo xam mën naa desandi ba tey diggante Thiès ak Ndakaaru, mën a wàlli tuuti ci bët gànnaar réew mi. Foofu tam mën nañ fa xaar ay taw suba ci suba teel gi jëm ci bëccëg bi. Penk bi tam mën nañ fa xaar ay taw diggante Bakel, Tambacounda ak Kédougou, ak asamaan soo xam dina niis lool ci diggante Linguère ak Louga. Foofu sax Louga na am 30 degré 5, mooy gën a tàng ci bëccëg gi moom ak Podor. Dakar na am 30 degré, 30 degré 2 ñu am ko diggante Ziguinchor, Sédhiou ba Kolda. Donc mbokk yi, loolu la ñu am guusaay bu doy boo xam am nañ ko ci réew mi yépp. Loolu nag dina tax ñu def ab taxaw seetlu, xool maanaam taw yi nu mu demee. Bu ñu demee ba ci 18 ci weeru août, te dugg nañ ci wax set, ñu xool taw yi nu mu demee. Boo leen xoolee carte bi, li mandargal verte lépp, maanaam nawet bu jéeg bu am doole la. Boo leen xoolee bët sowu réew mi, diggante di ko dalee Louga, Ndakaaru ba côté Fatick, Kaolack ba Ziguinchor, nawet bi am na doole lool par rapport ak nawet boo xam ne noonu lañu daan faral di am. Bu ñu demee ba ci penku bi tamit, fii lu vert lépp day mandargal nawet bi fii am na fi doole lool diggante Matam, Bakel, Goudiry, Ranérou, foofu tamit am na fi doole. Lu weex la nag, nawet bu xaw a yem la, bu diggu doomu, moo xam ne maanaam lañ naan am daanaka la ñu amagum diggante Podor, Linguère, Koungheul, Vélingara, Tambacounda ba côté Kolda, ba côté un peu ci boor sud Tambacounda, foofu lu weex loolu lépp nawet bu diggu doomu la ñuy am. Bi ñu demee ba ci bët gànnaar bi fii nag, fu mu chocolat bi, nawet bu néewal la ñu am. Boo xoolee Kédougou kat xaw naa néewal lool ren jii, parce que temps yi daan nañu am Kédougou mois d'août nañu am daanaka 1000 millimètres, mais Kédougou maanaam 100 millimètres sax matagu ko. Donc bu ñu ko comparé ak nawet bu diggu doomu, Kédougou xaw naa néewal too lool. Donc mbokk yi, bu ñu ko tënkee, situation bu favorable la ñu am, favorable à partir de tey jëm ëllëg. Mais nag xibaar yi, bu ñu ko gënee am à temps réel, nañ dem ci jokk ci Facebook ANACIM, Twitter ANACIM ak surtout météo prévision pour am ay xibaar yu gën a leer ak gën a yees. Donc loolu lañ leen andiloon tey, di leen dig daje ba suba ak jàmm, wasalaam.